Atum 2014 lañu ko fal mu nekk maire commune bu Pekes. Djibril Mbaye daal di jël yitteem jëpp nag jëmale ko ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngay jànkonteel, rawatina askanu commune Pekes. Ba tax na ci wàllum wér-gi-yaram mu daal di ci dugal loxoom bu baax a baax, daal di indi ñaareelu poste santé, muy hôpital boo xamante ni bu mucc ayib la, ñu tabax ko ci diwaanu Pekes. Jamono yi mu sori lool ci wàllu liggéey ba ñu nekk ci li nga xamante ni moo di finition yi. Ban ci jógee itam mu daal di sémbaat beneen hôpital ci diggante Médina Diop ak Pekes, toll ci 9 kilomètre. Taxit mu gis ni ay jafe-jafe yu mag lañ doon am ngir waa Médina Diop wala ak dëkk yi ko wër te bokk ci commune Pekes ngir mën a ñëw faju Pekes, waaye dafa yóbbu hôpital bu toll ci 60 millions. Loolee nag nekk loo xam ne mbégte la lool ci askanu Médina Diop ak dëkk yi ko wër, mu polarisé lu toll ci nag ci juróom-ñaari dëkk, mu nekk mbégte lool ci ñoom. Liggéey boo xamante ni jamono ji toll na ci collation moom hôpital boobu nga xam ne mooy hôpitalu Médina Diop. Ba mu ci jógee itam daal dina dugalaat loxoom bu baax a baax ci wàllum wér-gi-yaram, bàyyiwul li nga xamante ni mooy wàllum médicament yi leen di jagleel, mooy ay fondation médicament yoo xamante ni commune bi da daan comp ci bit seen di leen ko jox. Fa mu ko fekkoon tey ji yóbbu na ko ñetti yoon, ndax ci 1 million lañ ko fekkoon, waaye tey ji Pekes rek, hôpital bu Pekes rek dina jot lu toll ci 3 millions par at ci wàllum fondation yoo xam ne commune bi dina ko jox, jàppale ko ci wàllum liggéeyam. Hôpital bu Ngalik jot na 1 million 500 ci budget 2021 bi, muy fondation bu 2021. Loolu lañ doon recevoir tey ji, muy vidéo yi ngeen gis nii tey ji fi nga xamante ni moo di ci commune Pekes, waaye ci poste santé bu Pekes. Kon 4 millions 500 diggante ñaari hôpital yi. Hôpital bu Pekes jot na lu toll ci 3 millions ci wàllum garab, hôpital bu Ngalik jot 1 million ak genn wàll ci wàllum garab. Loolee itam yemu ca, ndax li nga xamante mooy maternité bu Ngalik jot na ca dugal loxoom, ñu defaraat ko, réceptionné ko ba mucc ayib. Waaye lu jëm ci sage-femme bi itam indi nañ fa sage-femme bu mucc ayib, waaye collègue jàpp ci wàllum liggéey ba ak session bi. Bu ñëwee ci hôpital bu Pekes, dañ fi gis ne équipement yu bees, équipement yu mucc ayib, wax dëgg Yàlla am na, rawatina ci maternité bi. Lii di wàllum docteur itam yokk nañu ko, am yokk itam li nga xamante ni mooy wàllum personnel bi, ba li nga xamante ni accueil bi gën naa jaaru yoon, organisation bi itam gën naa tegu ci yoon, ànd koog CDS bi, ki nga xamante ni mooy président bi di Mor Diop Fall. Maire bu Pekes di Djibril Mbaye itam taxaw temm ci li nga xamante daal mooy wàllum wér-gu-yaram, tegguwu ca loxoom. Loola tax itam muy xalaat nësër ñaareelu hôpital bi nga xamante ni moo nekk ci poste santé bu Pekes, ñu def ko li district sanitaire, ndax gis na ni jafe-jafe yu mag la ñuy am ngir bu ñu amee ay malade mën ko yóbbu Ngaay wala Mérina Dakhar. Loolee mu ni lu war a mën a dakk la, ndax Pekes yelloon ab dispensaire boo xam ne moom la ñu tuddee district sanitaire, loolee ni ko yeneen dëkk yelloo. Moo tax itam yëpp jamono ji mu nekk ci nan la ñuy def ba poste santé bu bees bi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko ci diwaan bu Pekes, ñu soppi ko mu nekk bërëb bu fajukaay bu mucc ayib, ñu koy wax district sanitaire. Ko ci ay mébétam yoo xamante ne jamono yi mi ngi lijjanti moo ki partenaire, mu bokk ci ay mébétam itam fexe ba ambulance yi nga xamante ni moo taxaw muy bu Pekes ak yeneen dëkk yi nga xamante ni poste santé nga fa am nañ ambulance, ñu jëlee ko. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, commune Pekes ñetti poste santé képp la ñu fi fekkoon bi muy ñëw di jël li nga xamante moo di commune bi, waaye jamono ji ñuy wax yoon lu toll ci juróomi poste de santé mi ngi fi yoo xamante ni ñi ngi koy, ñaari ñi ngi koy liggéey, ñett yi ñi ngi fonctionné. Loolee kon mooy li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xamante ni le maire de la commune de Pekes Djibril Mbaye am na ko depuis mu ñëwee ci bopp commune bi mook équipe.